Nu mu ko waxee mën nga ko, ñeneen sax mën nañ koo gëm. Loolu tax mu bëgg ko leeral. Téere bi day téere boo xam ni day wax, maanaam wane ne tasawuf bokk ci lislaam. Mooy téere bi tudd Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi. Mi ngi ci téere yi ñuy waqaf la, nga xam nañ koy àbb. Man mi sëñ bi abal na ma xaaj bu njëkk bi yaakaar naa. Léegi pour wane la rek moom li mu ci wax, maanaam bala maa ñëw leeral mbirum tasawuf, maanaam jëm am na fu mu waxee ne mazhabu suufiyati bitaalatun wa jahalatun wa dalalatun. Wax ne suufiya ak réer la, ak maanaam bitaala mooy chômage, maanaam toog ñàkk liggéey, ak réer la. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 330, page 330. Am na fu mu waxee ci xaaj bu njëkk bi ci page 199, war ne alxuluwul iblis yi, li mu wax tengal gi nga xam ne moom la tasawuf yi teewal tengal, wax ne tengaloog iblis la. Am na fu mu leen misaale wax ne ñoom dañuy ñu réer ci dañuy jaam ñu réer bi jahlatil ibadi alxaarijina an sharia alladina laa yaxduruuna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yaarifuuna min ashariati shay'an. Bu demee ba ci kanam mu ne wala yaarifuuna kayfa yatawadda'uuna wala kayfa yusalluuna. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 406, 406, page 406. Man xool naa ko ba gis ko. Léegi nga xam dafa wax ne mutasawwifa ni ñoom bokkuñ ci lislaam, ndax ñoom duñ dem ajjuma, te duñ julli julli mbooloo, duñ fekk jataay xam-xam yi, xamuñu ci sariya dara, xamuñu nu ñuy jullee, xamuñu nu ñuy jàppe. Loolu ak yu bari bari yoo xam ne noté naa ko ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne liir naa ko rek. Am na fu mu ci wax ne wahum, jublu ci al mutasawwif, wax ne al asharru min at tawaifi wa hum fi l xaqiqati ala diini musdak ra'si sanadiqa alladi ahalla nisaa wa abaha al umura wa jaalaha musaan. Wax ne léegi ñoom ñoo gën a yées ci mboolem kuréel yi nekk ci lislaam, ndax ñu ngi ci yoonu diiney musdak. Musdak benn waay loon bu saay-saay jiite woon zanadiqa yi, nga xam daa daganaloon jigéen ñëpp, amut kum ci bàyyi, daa daganal mboolem yi ñu aay, ak yu wax yu bari bari yoo xam ni am na fu mu waxee ne ñoom yatrukuna taharata shar'iyya wa yanhawna naasa an salaati wa an alhajji wa an al infaq fi sabilillah wa yaj'aluna shari'ata wa yajhaluuna shari'ata wa yuhaddiruna atbaahum min taallumiha. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 416, 417, 438, ak yu bare bari yoo xam ni am na feneen foo xam ne moom it wax ne hadha al fikru laysa manba'uhu al kitab wa sunna bal huwa fikrun daxilun talaqaahu zanadiqa. Maanaam ne xalaat, maanaam al fikru suufi, xalaatu tasawuf, xalaat la boo xam ni jógewut ci.